Ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen cër ak seen wàccuwaay, diaspora bi yëpp nag, di nuyu suñu mbokku tukkikat yi, rawatina mbokki voie terrestre, yoonu suuf, di wax ne dañu am message bu ñu bëgg a jàllale, di ko jox suñu jigéen Kebs Thiam, ngir autorité sénégalais yi mën ci dégg, mën ko dégg, dimbali ñu ci benn côté. Ku nekk xam na ni Covid 19 bi mu ñëwee, liggéey yu bari yàqu na. D'accord, ñun ñëpp nangu nañ, mais Yàlla dafa dogal ñun yoonu suuf la ñuy def, voie terrestre. Voie terrestre nag, depuis mois de mars, après mois de mars ba léegi kenn jàllatul, ndax bi mois de mars ñëwee, Yàlla dogal ñun ñii la 10 lañ yegg ci Sénégal, mais ñi nekkoon suñu ginnaaw dañ leen fa bloqué woon ba ñu def fa ay 4 mois doo ko jàll. Autorités yi am ñu ci dugal seen loxo bañ jàll. Léegi nag dañuy ñaanaat autorité Sénégal pour ñu wax ak Mauritaniens yi, ñu dimbali ñu, parce que Mauritanie rek moo ci des, ndax Maroc may nañu benn opportunité. Benn bi mu ñu may mooy camion yi nga xamante ni ñu ngi yebe woon Europe seen bagage, nekkoon Algeciras, càng fa boobu ba léegi, jox nañ leen autorisation pour ñu ñëw. Maanaam ne leen bloqueetuñu kenn, camion bu nekk benn nit moo ciy nekk, muy chauffeur bi koy dawal, moo xam yaa ko moom wala yow mi koy dawal yaa ciy nekk, d'accord. Waaye bu ñu demee bu Mauritanie, loolu mooy wax, parce que diggante Mauritanie, diggante Maroc Mauritanie, ci xeer yi foofu, ku ne xam na ni dund amu fa. Te bis bu ñu génnee, Mauritaniens yi nañu du ngeen dugg, bu boobaa Maroc lam ñu mayoon dana ko dindi. Te yaakaar naa ni comme feebar bi dafa njatt nu nekk, dafa njatt fépp, secteur yëpp, mais secteur yi bu nekk rek, depuis mois bi ñu génn ak bi ci ginnaaw, secteur bu nekk am na lu ñu la bàyyil tuuti pour mu dox. Ñun voie terrestre nag, di waa yoonu suuf, ñooy ñaan ngir Yàlla autorité sénégalais yi dégg suñu kàddu yi, dimbali ñu mën a wax ak autorité mauritanien yi, par ñoom ñu am benn diplomatie au moins que bu ñu def ni marocains yi def, ñu bàyyi ñu defal ñu ko au moins que comme nee nañ passager du jàll ak oto bu ndaw bu am yi ni, waaye comme camion yi Maroc bàyyil nañu ko, ñoom it ñu dimbali ñu ci wax ak mauritanien yi. Te jàpp naa ne am naa ci yaakaar ne bu ñu waxee ak ñoom dina mën a nekk, parce que diplomatie lu mu mënta régler amul. Te ñun suñu réew lañ gëm, Sénégal lañ gëm, te xam nañ ni diplomatie Sénégal mi ngi dox, mi ngi dox bu baax a baax, kenn werante wu ko. Kon li ci des mooy que ni lii nii dañuy yuuxu rek pour ngeen dégguñu, pour ngeen mën def benn acte ba nga xamante ni convoi bi jógee Tanger, incha Allah, war a ñëw. Bu ñëwee Mauritanie, ngeen fekk foofu lépp nooy na, ngeen lijjanti ko, yéen autorités sénégalais yi, ngeen wax ci ñu mën a jàll ñëw, parce que transit la rek. Demuñu dëkk Mauritanie, tooguñu Maroc, tooguñu Mauritanie, transit la. Te yaakaar naa ne depuis 6 mois wala 5 mois ba léegi nga toog ko ci benn port ba pare, ñu fay loola parking nag yëpp, ñu lijjanti la ba nga war a def benn convoi bu war a génn pour ñëw Sénégal. Benn dëkk rek moo ci des, muy Mauritanie. Te Mauritanie ñun amuñu loxo ba nga xamante ni mën na am du ñu jote ci seen autorité yi, mais Sénégal mën na ko. Te ak président bu bees bii nekk Mauritanie, ah, ñu ngi am nañ yaakaar ci moom que ne moom ku laabir la te ku gëm diplomatie la. Kon état Sénégal, autorité Sénégal la ñuy demander ndimbal pour ñoom ñu wax ak Mauritaniens yi, ñoom li ñu Marocains yi defal, ñu defal ñu ko, ñu continuer suñu liggéey. Au moins que liggéey ba sax du doxee na mu war a doxee, waaye boobaa dana tane, ndax boo jëndee sa camion war a ñëw Sénégal, lépp sa Sénégal la jëm ci. Boo ñëwee Rosso di nga def ay formalité, boo ñëwee di nga dédouaner, boo yoree bagage yi di nga ko dédouaner. Te ku ne xam na ni Rosso fi mu toll nii, bunt yi dugal xaalis Sénégal ci la bokk, te fi mu toll nii taxaw na. Te ñun waa yoonu suuf ñoo koy doxal, te bokk nañ ci secteur bi nga xamante ni ci yoonu suuf, voie terrestre, ñi fiy jaar bokk na ci ñiy doxal Rosso. Loolu moom ñu wax ko ak ñu bañ ko wax moo am, mais ndimbal gi li ci ëpp solo daal, li ñuy wax mooy autorité sénégalais yi ñu dimbali ñu ngir Yàlla ak yenent bi, dimbali ñu ba Mauritaniens yi mën a faciliter lépp, bu gaa yi yegsee mën a jàll ngir Yàlla. Loolu rek la ñuy ñaan autorité sénégalais yi. Jërëjëf, ñu ngi jéggul bu baax a baax a baax.
Waaw, Fazer International.
Bye bye.
Bon, ngeen baal ma nag, dama gis tey xam kër gi xaw a wéet rek. Bon, ma dugalal leen li nga xam ne ñun aussi tamit ay aventurier lañu, te lii la ñuy dund ci yoonu Maroc bi, lii la ñuy def. Te ñoom pourtant ñoom aussi dañuy jaar fii di dem Mali, di jaar fii di dem Guinée aussi, di def transit ak seeni camion, ñoo xam liñ ciy def, mais duñ leen def nii nag, dañuy ñëw fay escorte, jàll dem seen yoon. Ñun aussi tamit au Maroc bañu ñu fay jàll fay escorte dem, déedéet. Mais li ñu bañ mooy comme ñun wàcce wuñ fa bagage, jaayuñu ko fa, li ñu bëgg rek mooy ñëw transiter def comme ñëpp, muy ñuy plombé ñu plombé ñu. Bon, buñ lu ñuy def ñu def ñu ko, mais ñu bañ ñoo fayloo consignation bagage yi foofu ak bañ ñoo vider suñu bagage yi nii ba pare. Amul sens ba pare di lay jox ay amende naan la lii nga waroon déclarer, lii waroo ko woon déclarer. Bon, mu ngi noonu daal. Lii daal dama ne woon rek naa leen ko dugalal, wax leen tamit ne ñun lii la ñuy dund daal. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf. Waaw, parce que tamit nit moom booy yuuxu mën ngaa yuuxu fu ne, parce que xamuloo ñi lay déglu, mun na am ñu yóbbul la ko foo xam ne yow mi fu kawe sa njort. Ñun nag lii liñ ci bëgg rek, suñu autorités yi sénégalais yi jot si, xam ne ñun lii la ñuy dund ci yoonu Maroc bi. Fu ñu ku ñu mën a dimbali mu dimbali ñu daal ba suñu autorités yi jot si, nga xam ne bon, yuuxu nañ ko nag fu ne nag, ñu ngi ci télé yi, ñu ngi ci rajo yi, lii may wax nii. Waaw, Kebs Thiam temps yi passé def na ci benn émission, def nañ ci émission yu bari daal, def nañ ci émission yu bari, mais ñu ngi yuuxu rek, mais ba tey daal yoon bi taxagu ko retax noonu daal. Waaw, maa ngi jéggalu nag si kàddu yi bu baax a baax si groupe waa groupe bi. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup. Waaw, ngeen baal ma. Bon, comme li ma bëgg a wax rek mooy ubbil nañ ñu yoon bi, mais conditions yi métti lañ ñu tegal. Voilà, et puis dañ ne oto yow camion yi rek ñooy duggagum pour l'instant, xam nga, pour problème mu Covid beeg yooyu quoi. Mais daal conditions yi ñu tegal dafa métti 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 ba nga xam ne mënuma la expliquer lépp daal, mais daal métti na trop ba tax na daal bon, ñu ngi yooxu wàllu daal képp fu ñu mun a dimbalee ba sunu oto yi, maanaam buñ ko dugalee Mali di mais Maroc pour mun a jàll Mauritanie, jóge Mauritanie waat doog a ñëw Sénégal. Mais daal bu ñu wàccee Maroc, condition yi ñuy tegal mooy da ngay ñëw ñu bu dee oto bi yow dafa war a def transit kese jàll foofu ñëw génn Mauritanie, ñu ne la voilà, da nga war a ubbi camion bi, wàcce bagage yi. Xam nga, bu ñu wàccee bagage yi, ñu xool bagage yëpp, naan la lii da nga ko waroon déclarer, lii waroo ko woon déclarer ci yow koo xam ne day transiter, maanaam yow jaayul bagage yi foofu. Xam nga, ñu ne la léegi da ngay xool bagage yi, nga joxe consignation, maanaam valeur u bagage yi bu nekkee par exemple 1 million Sénégal, daañu la laaj valeur u 800 000. Bu ñu la laajee valeur u 800 000, nga joxe ko consignation, ñu ne la booy génnaat ñu delloo la ko. Mais bu ñu la koy delloo aussi dafa am luñ ciy daggaat. Maanaam condition yi dafa métti daal, yooyu dafa métti liñ la ciy teg, boole seeg naan la wala def la ay alamaan, ne la wala lii nga waroon déclarer, lee nga waroon déclarer, mel ni yow kuy wàcce foofu. Moo tax daal, moo tax ma ne ko affaire bi loolu tax mu compliqué. Bu fekkonte ne xam nga transit da ngay ñëw rek wàcc ak sa camion, ñu xool valeur camion bi, ñu plomé ko wala ñu kànnaare ko, ne la kat comme waroo ko fee jaay, da ngay transiter, boo génn fële, maanaam booy génn frontière, ñu xoolaat def scanner, xool bagage yi, ne la kat dara manqué wu ci, jëlal sa xaalis dem sa yoon. Xam nga boobaa day daal di yomb, mais demeewul noonu. Vraiment métti na trop si ñun daal, ngeen baal ñu.